Coronavirus bi mi ngi wulli ñaay biir équipe nationale du Sénégal, gannaaw ba mu amee ay joueurs yoo xamante ba jamonoy tey ji ña nga nekk foofu ca diwaanub Ndakaaru, ndax Covid bi moo leen fa daal di tëj. Ku ci mel ni Saliou Ciss, Bamba Dieng, Mame Baba Thiam, Pape Matar Sarr, Nampalys Mendy ak Alfred Gomis. Ba tey moom yegseegul ci tanière bi. Ni ke tey ji nag nga xamante 2 fan moo dox ci suñu jongante bu njëkk ci 33e édition Coupe d'Afrique des Nations. Jàppale ni kon am na ay cas yu bees yu am ci biir équipe nationale bi. Kalidou Koulibaly, Famara Diédhiou ak Edouard Mendy dañ leen daal di testé positif ci li nga xam te moo di Covid 19 bi. Ñi ngi ko nemmeeku tey ci samedi jile, gannaaw ba ñu amalee seen ñetteelu tàggatu yaram, ñu daal di koy amal ca hôtel Tagidor ga nga xamante ñoom foofu lañ nekk. Bile entraînement nag dañ ko waroon amal ci beneen stade, muy stade municipal bu Banjul. Ba journaliste yi rangé seeni bagage bay jëm ca boobule stade, lañ leen daal di xamal ni kon ñoom gaynde yi dañuy daal di des ci Tagidor, seen hôtel, ngir tàggat fa seen yaram. Bañ fa eggee nag, lu toll ak 16 gaynde ñoom ñoo nekkoon ci terrain d'entraînement bi. Daanaka as tuut la ñu fekkee ca boobule entraînement, ndax la ca des Guinée mi nga xamante egsi na fii ci Cameroun, moom moo doon tàggatu ci ñaareelu waxtu bi. Jamono gi nag kon jàppale ni lu toll ak 9 gaynde daal dinañu am li nga xamante moo di Covid 19. Ismaïla Sarr nag moom du bokk ci jongante yu njëkk yi, ndax ni ngeen ko xamee dafa daal di am blessure. Ba ci semaine bi di ñëw la war a dem foofu ca Barcelone ngir daal di fay amal beneen test médical. Défenseur bi di Abdoulaye Seck nag moom ci tàggatu bu njëkk bi fii ci Bafoussam la daal di amaloon li nga xamante moo di blessure ci cheville bi. Di fàttali ni Sénégal dina jongante matcham bu njëkk altine bu 13h jotee diggante ak Zimbabwe.